Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Xam ne da di saf-safal kon Baara Muso kenn du moom.
Suñu Café Touba Internazionale moom lañu doon xaar.
39 Bazar, nous donnons vie à vos envies.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Sama jëkkër, man maay préféré ndax ay produits Baara Muso laay toggee, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Sama jëkkër, man maay préféré, ay produits Baara Muso lay togg, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Man, ceebu jën mooy suma plat préféré.
Bon, man la Bintu Thiam, kuy sa Baara Muso?
Luy Baara Muso?
Baara Muso mooy femme préférée.
En femme préférée, xaar leen, man Baara Muso mooy suma épice préférée.
Baara Muso 100% naturel, dafa am ay épices yu baax, poivre, netetu, laaj, piment, lépp loo xam ne da di saf-safal. Kon Baara Muso kenn du moom.
全然始まんないな。
Io vorrei capire cosa stiamo aspettando.
Kan la ñuy xaar?
Man ngeen doon xaar.
Waaw, capsule Café Touba International mooy suñu café.
Mu ngi nii, moom lañ doon xaar.
Sunu Café Touba International am na capsule Baye Fall épicé, classique intense ak jar, nature intense sans jar. Am na sachet 500 grammes ak 250 grammes.
Suñu Café Touba Internazionale moom lañu doon xaar.
Aujourd'hui, c'est le jour. Je dois briller, épater, éblouir. Ma devise, bien dans ma peau, bien dans ma tête. Ok, je suis prête. C'est parti. Présentation dans 3, 2, 1.
Être bien dans sa peau, c'est être bien dans sa tête. Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.
La suite, suivez-moi sur les réseaux sociaux.
Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Père Mbaye ne woon naa la ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk borom toog. Ngoone Mbaye jeeg biir la puudaram bu saf, kenn mënu ko muñ, waxu malaak war a ñam. Mati Mbaye paaka ñaari boor la, kenn xamul fu mu far, intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daawu desi bu laajoon ani du jeex jeexi. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam aada la. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam cosaan la. Sama wujju tubaab la, tubaab ci biir kër ga.
Amati, oui, kii la, liiral ma ko.
Mu li ma lay lii la pour la.
Carnet la, carnet de grossesse.
Carnet de grossesse.
Grossesse, waaw, carnet.
Ngorom mu ñëpp ñëw ba ci man jànk mu susee.
Waaw.
Nga ne ko liiral ma ko.
Waaw. Waaw, Mati, yow da nga yàq sama carnet bi.
Nga yàqu, yaa ko fi ni sama néeg.
Man yow lii lan la? Yow li ma la wax day dara. Man damaa dem visite, ñu jox ma carnet bi ni ma dee ci liir mukk carnet bi di la conseiller gauche ak droite. Te man liiru ma, jàngu ma, wanaa denjaa xaw ma lu nekk ci biir. Yow yaa fi jàng mbaay, liiral ma ko rek nga expliquer ma.
Wax naa yëgoo li xew léegi.
Ak lu xew?
Actualité bi. Xale jigéen ñi ku ci ëmb léegi, dangay am sa conseil de grossesse, ki lay conseil sa wàllum ëmb.
Góor la wala jigéen?
Mooy ànd ak yow, moo lay gunge boo dem clinique, moo lay gunge, mooy waxtaan ak yow, moo lay dàmp, mooy toogandoog yow, looy def moo koy defandoog yow. Am na ko ma si xam sax d'ailleurs.
Mu ko xam? Nu mu tudd?
Kooku ngi tudd Famara Jaay Taar.
Famara Jaay Taar. Xaaral ma tuuti ma tàggu mon père mu d'accord ma.
Jël yóbbaale sa li yow.
Bu ko yóbbaale ma wax ak moom, ma woo mon père.
Ni benn problème. Fekk ko sama néeg naan kii li muy doy ter carnet de grossesse.
C'est Ngoné, jamais, jamais Ngoné. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Waaw, qu'est-ce que c'est que ça? Waaw, yow lan la, lan ngay doyee conseiller Mbaye?
Yow Père Mbaye, néew ma la booy wax ak man nga wax ak man nànk balaa xale bi di ko dégg. Ah Mbaye, sama yoon nekk si laa la wax, sama yoon nekk si. Wax naa la lu leer, damaa bëgg conseiller ku ma conseiller sama ëmb bi ndax cet dafa gaaw, cet dafa mees balaa muy yàqu.
Très bien, très bien. Da ngaa bëgg may wax ndànk?
Waaw.
Très bien Mbaye, mais Ngoné, yow boo soxlaa conseiller maa ngi fi.
Mo.
Kenn gënumaa yey ci yow.
Mo.
Boo soxlaa kuy doxantool di dem di ñëw maa ngi fi.
Eh, xaw ma si dara.
Kan moo ma gën a yey jege sama doom ji ci man? Kan?
Yow ko kan nga mës a ëmbal yow? Kan nga mës a ëmbal rek dama lay laaj koo ëmbal.
Ku la ëmbal yow? Kii taa enceinte.
Yow.
Kii taa enceinte Ani.
Yow. Waaye ana ngi nii ëmbam bi kenn xamul dafa avorté, kenn xamul dafa continuer, mi ngi nii dem Perpignan, toppoo ko, conseil woo ko, suivre woo ko, xamoo si lu mu nekk, moo tax doom ji xamuñu si lu mu mujj. Man nag bëgguma sama ëmb terminé foofu. Wala da ngay jaay sadik, da ngay sadik sadik lu maa la gën a kon damay dugg si biir waañ bi jël fa du teel diwlin wis ko ci kara yi ba mu fees dell, ma jógee fa lew rek tarx si dëkk ci kaw ni rëll si suuf ñaw ko defee ëmb mi yàqu ma xaru benn yoon.
Te noonu da nga ko bëgg a defee. Gis nga mbaay yëpp jaru ko. Jëw diw li sotti ci karo yu xaru gaañu baax yu ko bëgguma loolu.
Te yow sax da ngay gënale. Waaw.
Kan laa gënale?
Man ak Ani. Ani fii la indi ak law ba nga consommé ko. Man ma indi fii, man ma bëgg fee indi ku ma suivre ci sama ëmb bi nga lànk.
Waaw, baax na.
Ni doo ko def.
Baax na mbaay, baax na, baax na. Léegi sa conseil nan la tudd?
Kan?
Sa conseillère bi nan la tudd? Dis-moi son nom.
Ma conseillère bi fàtte naa tur bi, waaye kii lañ koy woowee jaaytaar.
Lan?
Jaaytaar lañ koy woowee.
Jaaytaar la tudd.
Surnom la.
Très bien Ngoné, gis nga jaaytaar bu ñëwee ci kër gi dina fekk taar bu jar. Waaw, te gis nga mbaay, man rek ma doy naa la doy, war naa laa doy conseil. Dama bëgg nga xam ñaar ba ñett. Sama doom ji kenn gënumaa mën a jege ci moom ku dul man. Is xam nga ni ku ëmb warul saaga.
Dama saaga.
Waaw, ku ëmb warul jëw. Ku ëmb warul di wax lu ñaaw wala mu koy def. Lépp loo def rek day retourner ci xale bi. Gis nga mbaay, su ma la jegewul rek del déglu alxuraan. Léeg-léeg sa doom juddu ngaan ki fan la ma toppee sa booxul ma la. Fekk bi ko ndeyam ëmbee da daan jëw rek, da daan yàq rek, da daan wax lu ñaaw rek, da daan saaga rek.
Ñaw moo tax doom ji bu juddoo bu jàkkaarloog baayam, bu fekkee baayam réalisé wul woon ay rêve yaayam, da koy xas wala mu wax naka sudul noonu. Man damaa rêve démb, démb dama doon rêvé ndekki ndekki ke ñoom Demba Si Waaw, xam ni mère Xawa day toogee nii, tànqa di toogee nee, ñuy rëcc akara bi, ataaya bi, xale yi toogee nii, miis toogee nee, ñëpp toog, affaire yi arrondir, mu neex bay bëgg a dee. Ndekki boobu laa bëgg nga indi ko ci biir kër gi. Ni ngeen di ndekkee ci kër gi neexuma, bugguma ko.
Yaay aaw. Waaye man du ma ëmb de, mais xam naa li ci ëmb metti na trop, ndax nit ngay dugal sa biir bi mu lay wéq, di la sox, di la karaate, di la tulli. Waaw, waaw. Mbaay gisoo léeg-léeg mu jékki-jékki ni la tuy. Gis nga nii nii su ma jëloon sama nopp bi teg ko fii, day jékki-jékki rek dama naan papa xam na ni baayam mooy teg nopp bi ci kii.
Ah, waa léegi dangaa bëgg a réaliser sama rêve.
Yàlla na nekk góor.
Koo koy tuddee?
Ma tuddee ko borom tawféex, sëñ mi doon sëy bu baax bi.
Xoolal, dimbali ma. Loo xam mouvement boo xam ne boo ma ko defalee, bu may am doom, doom ji yomb génn, yomb génn, dimbali ma ci.
Na sa xel dal. Gis nga Dantec principal, jigéen ñi fay am doom yëpp muy yomb, ci man la ñu jaar. Non, ay exercice yu baax laa lay defal. Exercice yooyu dama ko mën. Gis nga bu ma la ko defalee, xef ak xippi doom ji judd. Xam lu ma bëgg, ah, ñu dem ci jardin bi commencé job bi.
Waaw, kon kay jeex na, nañ dem ci jardin.
D'accord, moo gën parce que fii dafa.
Boy, kon nag xool, xool, dem leen ci ay salle bi, dem leen fii di nga Vous entraînez ici.
Waaw.
Mais sa waay, fii nekkul pour entraînement. Nañ dem ci jardin bi, moo gën a yaatu.
Boy, gis nga yow, man duma sam morom. Ici, c'est moi le kilifa.
Jardin bi moo gën a yaatu. Fa laa mën a defee ay mouvement.
Bu defee ici.
Fii mënoo fi entraîner fii.
Kon de fii ngeen di entraîner wala ngeen bàyyi.
Entraîné ma fi, entraîné ma fi.
Wuy ma, wuy ma. Ok, d'accord.
Man dama ko fi
Non, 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 attends, xoolal. Non, c'est bien, baax na. Xoolal kay. Fu gën a xat fii dama ciy liggéey.
Dama déplacer bagage yi nekkoon fii uniquement pour ngeen entraîner ci salle bi, pour mu leen di xool.
Mais fële moo gën fii quoi.
Booy, demoo fee. Jeune homme, boy, c'est moi qui déplace les bagages pour ngeen def entraînement bi fii ci salle bi.
Mais fii nekkul pour entraînement.
Ma leen di xool.
Jardin bi moo gën a.
Ma leen di xool, di leen xool yow, waaw.
Man sama biir néeg dama fay recevoir ay jigéen di leen joobal lu rafet. Exercice yu baax.
Wuyu la.
Comprendre te dañu am seen jëkkër ñu toog ci biti. Am na yenn góor yoo xamante ni bul comprendre. Léegi yow yaay
Man bu ëllëgee sa biir néeg laay ñëw dugg nga entraîné ma.
D'accord.
Ñaw.
Taxaw.
Ñaw.
Ok.
Ñamal boobu.
Ci tànk yi la ñu commencé, ah. Yaa ngi dégg? Ok, jëlal ma tànk bi nga yëkkati ko ci kaw. Xoolal.
Jéppi.
Li ñuy njëkk a def mooy ay étirement la ñuy def pour sa yaram bàyyi, d'accord?
Waaw.
Boy.
Ok.
Boy, lay def nga def ndànk, dégg nga?
Voilà. Ok. Bon. Xool, xool ma, suivre ma, dégg nga? Fii la ñuy commencé. Fii, aca. Ok, c'est bon. Amul benn problème. D'accord, ñu commencé, ah. Ok, fii. Pusal li, voilà, pour wet yi ubbeeku quoi, faar yi. Day tax wet yi, ah. Parce que jigéen wet lay ëmbee quoi, comprendre nga?
D'accord.
Aca, ok. Parce que wet yi, ah, day tax wet yi ubbeeku.
Ubbeeku.
Oui, c'est bon. Ok, léegi tànk yi dañuy jël, ah. Bu yaatu woon mooy dàq quoi.
Si, si, fii dafa xat kay.
Voilà, c'est bon.
Sama yoon newu ci.
Ok, léegi defal li tànk bi bii. Ok. Léegi, ok, jëlal ma tànk bi nga yëkkati ko ci kaw. Ok, na jóg. Ok, dem, demal. Na dem, na dem. Acca, acca. Yokkal, yokkal, yokkal. Yokkal bu baax.
Ay.
Non, bu ragal, demal rek. Acca.
Dem na.
Ok, c'est bon. Jëlal beneen tànk bi, ah. Ok. Bul hésiter, allez, ñu dem.
Waay. Wuy sama.
Boy, bàyyi dem.
Bàyyi ma. Eh, laaju ma la, dama nga toog ma entraînement woo ma. Moo xool ko dënn bu bon bi.
Gis nga booy, kii dafa ëmb, dafa ndànk ci moom. Voilà.
Jugal fii, sa yoon nekk si, defal lu la neex.
Ok, d'accord. Sa yaram bi instant yi dafa mel ne du takku, n'est-ce pas? Xoolal, léegi bàyyil ma abrégé ko mu gaaw, ñu dem suñu yoon.
Waaw.
Ok? Tëddal.
Ma tëdd.
Waaw, tëddal. Ok, tëddal. Voilà. Parce que lii daf lay jàppale si sa am jom quoi.
Tëdd.
Ma tëdd.
Voilà, tëddal. Ok, Voilà.
Tëdd naa.
Ok. Ok. Léegi yëkkati loxo yi tuuti rek. Ma mën a jot ndigg li quoi. Aca, jógal. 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 Ok. Ndigg li.
Bàyyil. Bàyyil ndigg booy bi.
Waaw, mais.
Bàyyil ndigg li.
Mais damay liggéey ak moom, non?
Xam.
Yow lu sa yoon si entraînement bi, baay?
Booy, caga nga.
Ah, mais kii lu muy wax nii?
Non, yow bandi nga. Mën naa permettre lépp ba mu des ngay laal sama ndiggu jabar. Ah, tout sauf ça. Ne touche pas la ndigg de ma femme.
Eh, sa yoon nekk si, defal lu la neex, defuma lu la neex.
Man damay entraîner foofu ma ne, dégg nga.
Ok.
Wax ma lan laa war a defaat.
Tëddaat ni Waaw, tëddal.
Ma tëddaat. Boo si duggaat di génn.
Voilà, tëddal. Eh, tëddal, man damay dem, tëddal.
Demal.
Non, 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 dama ne dama yàq.
Père Mbaye. Man dem table à manger, ma defaral ma ndékki.
Nga mati, mënumaa bouger fii.
Ndax lan?
Mënumaa bàyyi waa ji ak Ngoné Mbaye ci salle bi. Waaw, ndax dama saan benn film infidèle. Waaw, ma gis xale yu góor yi di entraîner ci salle de musculation yi, nañuy doxaanee jabaru jàmbur yi. Waaw, wóorul. Waaw, bàyyi ma fii rek.
Ay, loolu film la. Eh, jabar yi ñi nangu, jigéen ñi ñi nangu, Ngoné Mbaye bokk ci. Ngoné nopp na la, jox na la bopp, bàyyi na la xel. Yoo xam nga ni Ngoné Mbaye dalaa nopp, dalaa bëgg, dalaa jox bopp, dalaa bàyyi xel. Te Yàlla na yéex. Boo deewoon fi mu ne nii tey, Ngoné Mbaye du sëy beneen góor. Te nag père, dangay dalal sa xel mi, jéem a wóolu sa jabar ji, wóolu ko. Ah, te yow sax nag, kan nga daan topp jigéen? Yow jigéen ñaa daan topp di. Xale jigéen ñi xeex nañ xeex bu ne ndax yow, guerre bu ne guerre nañ ko, rayante bu ne, wala nga koo doonatul bokk.
An kay, wallahi, waaw, maa ngi koy doon ba léegi, mais nag mbaa ci dama ko wóoluwul daal. Waaw, dalul sama xel mi dara.
Ah, cañ dem ndékki ci.
Waaw, jaaytaar, fexeel bul jege sama jabar. Waaw, boo jegee sama jabar rek naa la def lu metti.
Te yow nekk si yaa ngi dima yàqal sama entraînement.
Tëdd.
Maa gën a sadik sadik wa sax. Léegi nga génn saal bi.
Non, daf fi war a jógee quoi.
Léegi nga génn bi.
Bu du woon yow, bàyyi naa bu yàgg.
Booy, da nga xamul lu xew. Eh waay, ndaw Samba ñaf. Eh, très bien. Danga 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 xam eh. Jógal, jógal, jógal. Booy, jógal.
Mais bàyyi, damay liggéey.
Jógal waaye, jógal waaye yow.
Mais c'est pas possible. Doo bàyyi ma eggale exercice bi may def.
Jógal.
Waaw, mais doo bàyyi ma eggale li may def.
Jógal. Mais booy yow, sa costume rafet na rek nga da nga dem palais du président de la République. Mais yow booy, yow lan la? Je le savais, yow tu es un bandit. Mais booy yow caga nga bu mag, woyu international. Ne le touche pas. Très bien. Booy yow yamatoo léegi ci jàpp ndigg ak bés, léegi da ngay toog ba ci ay pooj.
Doo bàyyi ma yëg.
Waaye booy yow noppil waaye yow. Xoolal booy, je ne vous permettrai pas ça ici. Booy, man géwél laa, yi xaw ma ko yëfu caga yi. Yow lii lan la?
Mais yow, lan mooy sa problème?
Waaye xam nga naan ma da nga maa dàq bés. Boo ko laalee, xool Ngoné, Ngoné yaa ngi bëgg suma jikko nag. Ngoné di dépasser les bornes.
Yow bi yaa dépassé Xam yow tamit.
Eh, xam laa la wax. Yow sa bëggum góor yi, sa buuju buuju bàcc kenn du la commencé dal.
Eh, jógati woo ma, bàyyi ma. Ah, sa xool noonu laa la wax. Bàyyi ma, bàyyi ma laa la wax.
Mu ma ci affaire da waga mooy man xoolal, Pikine laa juddoo, yaroo Géejawaay. Waaw, man yi jarumaa jaay.
Yow, lan mooy sa problème?
Sama problème mooy nga wàcce say mbagg, nga nekk nit yaru.
Kii nii la mel.
Pourquoi nga caga? Eh, déglu.
Mais man exercice laay def, il faut ma dugal sama loxo ci ndigg li, yëkkati ko, ah, pour faar yi ci boppam, ëmb bi bu am doom mu mën a yomb ci moom, ah.
Sama jabar nga koy bës.
Mais kii du ma téye ndigg li ubbi faar.
Bul téye ay ndiggam, waroo téye ndiggam, sa yoon new ci. Da maa dàq téye ndigg yow, ah, ba pare ngay toog ci ay poojam. Non, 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 booy, pooj pooj waroo ci toog. Non, non, waroo ci toog booy.
Mbaye, da ngay jooy.
Xam.
Da ngay jooy ndax kii toog sama pooj.
Da nga toog ci ay poojam.
Eh, wàccal sama.
Ko ci sama femme, sama jabar la, ngay toog ci ay poojam. Ah, di ma jaay taar.
Mais yow, lii ma mën nii, boo ko mënoon defal ko ko, mënoo ko, da ngay bàyyi ma defal ko ko, non?
Waxoo dëgg, man booy damaa bëri technique. Yéen daal li ngeen fi nekkee dugg ci ay kër, ah, di sàcc plaisir. Et xam.
Xoolal, xoolal.
Yow moom kacapan bu mag mooy yow.
Laaj ma la laa
Non, attends, man, il faut ñu trouver solution parce que man situation yi mënu ma ci liggéey quoi.
Situation ak bee ci yam.
Parce que lii mënu ma ci liggéey.
Père Mbaye. Père Mbaye.
Voilà.
Waaw, boo wàccee sori sa xol bee toj léegi nga dee.
Père Mbaye, lan la?
Xoolal, maa ngi fekk.
Eh, yaay taar may ma.
Wàññi wax ci.
Fii mooy Bazar. Amul hasard. Famille bi yépp, lépp lu ngeen soxla am na ci biir.
Xibaar bu neex, lu neex maa la koy wax. Xibaar bu mucc ayib. Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee Castor, Jëppal ak li ko wër, képp ku dëkk ci Ndakaaru, képp ku dëkk ci Sénégal, déglul bu baax li ma lay wax. Boo ñëwee fii ci Ndakaaru, ci immeuble EMG, rond-point échangeur Hann, zone de captage, fii lu fi waay amul rek du ko wërul. Bazar lañ wax de, bazar.
Ndeke bazar daal du hasard.
Lu ma leen waxoon?
Li ñu waxoon yépp dëgg la.
76 223 74 67 wala 33 846 06 39. Bazar, nous donnons vie à vos envies.
Illuminez votre peau avec Infiniclear, le nouveau soin capteur de lumière enrichi du complexe 3R qui réduit les taches, ravive le teint et régénère la peau. Infiniclear associe le bêta-carotène à la vitamine E dans des textures hydratantes et ultra fondantes. Unifié, repulpé, satiné, votre peau attire la lumière. Vous êtes rayonnante. Infiniclear, l'éclat parfait.
Coco Pulp, un soin délicieux à l'huile de coco pour une peau lumineuse, lisse et soyeuse. Coco Pulp, un rêve de crème. Dream.
Père Mbaye, lan la?
Xoolal, maa ngi fekk.
Eh, jaay taar, may ma ñu wàññi wax ci.
Xoolal, bu nekkee jaay taar.
Teel sa gëm.
Man ma nekk taar bu jar.
Père Mbaye, luy sa problème?
Gis nga Mati, problème bi du loolu. Kii wuyu la. Du ma ko bàyyi mu nekk Ngoné Mbaye ci salle bi, du ma ko def.
Sa dënd bi nga aj ba muy lal asamaan si, xanaa xam mosoo xam ne Pape Diop mbër Boston li ko doon déranger si mbër yu ndaw yi. Xale bu ko si mosee dajee dana la eh ba nga gëstu mën la rësal tolloo nii.
Waaye xool ni mu taxawee.
Bu dul woon, xoolal, damay dem sa
Demal.
Nañ wàññi wax ji rek, nañ wàññi wax ji rek, jaay taar.
Ah, ñàkk xam bay bëgg ak yow tamit.
Teel sa gémmiñ, yow lay wax. Looy sant sa kere bi sa ku la safal loo. Demal jàppal loxoom yóbbul. Père, sa pararipi.
Mooy sa parara.
Sa tinkintans.
Mooy sa compintance.
Góor ci laa mbay wax lii. Jaare ni ñu dem.
Eh.
Ma jël hors antenne. Il est temps ñu la dem.
Ñaaf. Mati.
Kaay père, bu ma ay wax.
Beneen yoon sama néeg ngay ñëw.
Waa, ci néegam laay dem.
Mati.
Sama yoon nekk.
Génnal fii. Père Mbaye, ci suba lan laa la wax? Yow laa xam, Père Mbaye.
Waaye Mati, yow xam nga ni kii mënu ko bàyyi mi nekk Ngoné Mbaye ci salle bi, waaw.
Boo amul ci confiance sa jabar, ci kan ngay am confiance, Père Mbaye?
Gis nga Ngoné Mbaye mi caga la. Waaw, bàyyi waa ji jàpp ndigam li di ko bës. May wax waa ji toog ci ay poojam.
Àgg.
Muy bàyyi waa ji di jàpp
Loolu doo ko wax sama kanam, man ma koy nangu.
Toog ci ay poojam.
Eh, Ngoné Mbaye caga la. Danga kaa gis mu tërërër dem ci beneen góor mbaa mu jaalo la. Loo bañ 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 nombor seen nangul ko gudd noppam mën a daw ak gàttum génnam. Ngoné Mbaye bu dee caga yow la caga, yaa ko jël jànk. Nga xam ne da waaw dara du la romb. Yaa ko takk ba muy tuut la wàcc si fii, may xale bu ndaw mu yar ma ba ma toll nii. Yaa may dégg? Mosoo dégg ci moom ñàkk fayda bu ñuy wax caga, yow mi yaay caga bi.
Mati, lan moo la dal?
Yow ten yaaroo Paul Maurice tous simmeeku.
Mati, wóolu nga waa ji?
Bu baax.
Ñun ñu la ñuy def di ñëw ci kër jàmbur yi di caresser jabaru jàmbur yi. Waaw.
Caressé.
Di sàcc plaisir.
Caressé. Ko ëmb, c'est raisonnable.
Eh, c'est raisonnable.
C'est raisonnable def lii.
Na ut jigéen mu defal ko lii, mais mu ut waa ji punkal gi ñëw fii di ma jaay affaire, di ma jaay ut. Daf ma gën a taxaw man.
Kaay, yaa gën a caga ñëpp, say jabar la ko nangu.
Massa, wax loolu na la ba nga sonn, ba nga mar.
Non, grave.
Naanal.
Mais ba affaire yi sonal la quoi.
Non, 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 même pas, sonal ma. Mettiwul de.
Ah, mais yow te ni sport bi daf la jàpp quoi.
Déedéet kay.
Équipement bi daf la jàpp.
Ah ayo, merci waay.
Yeah, mi ngi nice.
Merci beaucoup.
Ba affaire yi sonal la rek.
Non, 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 sonn ma, déedéet.
Mais yow xanaa bëggoo góor bu dëgër?
Góor bu lan?
Non, këj.
Xanaa gisoo ki toogoon fii?
Non, non, waxuma góor yu ndoxo yi ah. Góor gu dëgër këj bu lay tël laa wax.
Wàcc de daanoo ci gën a gaaw boo ci bañoon déglu damm. Waxal wax ji.
Te loolu nga gis quoi.
Ah déet, damaa bëgg mu leer rek.
Bon, dama bëgg di la jël hors antenne. Comprendre nga? Parfois ma lay câblé. Yóbbu la Firdawsi di la defal lu neex. Laa bëggoon.
Man jabaru jàmbur la.
Mais moom du ko yëg. Kan moo koy wax? Sama diggante ak yow la yam quoi.
Ok. Am nga jabar?
Man am naa jabar kay. Mais jabaru jàmbur jàmbur ca la ah.
Est-ce que di nga nangu sa jabar sëy ak beneen góor, maanaam nekk ak beneen góor?
Non, man non, dama dof.
Doo ko nangu, dofoo.
Dégguma.
Man maa dof. Yow nag baadoo la nga xamoo sa bopp de. Jógal. Ma ni nga jóg balaa kenn di ñu dégg.
Non, lu tax nga bëgg ma jóg?
Jógal. Yow ndekete moom Père Mbaye li mu doon jot yépp, yow caga nga ah. Baadoo la nga, mbaam xuux nga waaw. Yow yaa cagata baadoo la te nekk mbaam.
Mais yow dama la doon arrangé quoi.
Yow koy arrangé, yow kay moom Père Mbaye am na dëgg ci sama kaw.
Non, dama la yéene woon góor bu dëgër rek, loolu la quoi.
Ñaf. Yow laajuma la, sama jëkkër la gën a dëgër.
Non, da ngay far.
Dangaa neex. Eh, damaa nekk en état moo tax ma lay woo, góor gu dëgëru du mettre jabaram en état. Leer na. Ah? Wax ji nag laa bëggul mu bari kok kok ni karbat. Wan ma sa numéro dox doxaan jabaru jàmbur.
Waaw, mais da nga may dàq nii.
Ma ne nga won ma sa dox doxaankatu jabaru jàmbur. Génnal ci biti.
Mais bàyyil ma eggale dernière séance bi ma dem sama yoon.
Waaye yow amoo fit te wow bët yow. Yow lan nga fi eggale fi mu nekk nii?
Ok, grave.
Tegal. Cim sa dox doxaankatu jabaru jàmbur bi nga yor. Wuyu kii xam na boppam. Ay man pay mbaay yaay na ma di. Lii fan laa koy waxee? Kon kii toog bi mu toog sama kaw ay salaamun xaw la.
Nga yow sa xarit góor yi ngay fréquenté war ngaa wax ak ñoom. Waaw.
Ñan la?
Ah, dama xam ne léegi nag góor ñi balaa ñuy mën a kontaan rek foo ñu am yaram ngande toll nu leen neex.
Protéine yëpp naan nañ ko.
Waaw.
Man xale góor ñi maa jaaxal. Bu njëkk danga daan gis mbër moomante ne day entraîné ba oos. Xam nga damaa yaroon ci milieu mbër yoo xam nga kon benn mel.
Waaw.
Xëyee matinaalu géej, benn heure bi nga dem salle de musculation, bu ngoonee nga dem contact. Waaye léegi mbër def nañ ko de. Génération gu bees gi ñoom ñëpp dem ut ay xarit États-Unis ak Europe pour ñu leen yónnee ay protéines.
Eh.
Te loolu jëmalewul seen carrière fenn. Pour naan protéine.
Eh.
Bu dee jigéen ñi nag ñëppay diw bambara baa. Xam nga bambara baa? Bambara baa de mooy may ay ans, ay fees ak i ween. Xale ñëppay tóoj ba mu kawe.
Gis nga Mati, lépp loo gis ci àdduna naturel da koo gën. Man je suis naturel. Moo tax ma yor ñaari femme.
Kañ nga maye benn bi? Ñett nga naan ma ñaar.
Waaw waaw, mais Govia du mooy loolu du jóge Mauritanie.
Boobu sax tane na.
Mati, man yàgg naa wàccee dini nekk Géejawaay.
Yow mi Père Mbaye.
Maa la wax lii. Mas kanaar dama daan dóor mas kanaar man Mati dem xool Mati di xool dama daan contact ba sama noppee di kotamu.
Loolu nee ngeen la tudd.
Booy léegi bàyyi nañ yooyu. Booy mbër yi dañoo silwisé, mbër du silwisé. Mati, oh, sama papa bu nangoon nga xam lépp dëgg la.
Xalaat machine. Kenn du yow de bango mu ñu xool ko de la mbaay.
Waaw, Mati Mbaye mi ngi si jardin bi.
Ok.
Ah, première porte à droite. Dafa ne xam.
D'accord.
Waaw, merci.
Ok, merci beaucoup.
Waaw.
Bu ma laal de.
Waaw, mais tubaab baa ngi nii ah. Mais sama rak, est-ce que xam nga ne da ngaa mool?
Sama rak ki mooy sa rak yow? Wuy ma dox sa dox, dégg nga? Man dama am borom kër. Ah, et plus man duma sa morom. Xam nga li ma wax leer na. Bàyyi jabaru jàmbur yéen tamit.
Xoolal, morom patu dàll la. Yaa ngi dégg?
Waaw, patu dàll kese. Góor bu ñàkk fayda mi ngi nii.
Xanaa gisoo samay biceps?
Biceps.
Samay cuisse, sama coffre, samay triceps. Te li ci gën a garaaw mooy bu bëggee sax ma defal la ay lox.
Xoolal, rasay gudd sama yoon nekku ci, franchement parlant. Yéen bàyyi leen mu dem entraînement pour draguer xale yu jigéen ñi. Après da ngay mel ni driank. Xoolal, bàyyi li nga def. Xanaa yow gisu sama père Mbaye, sama chéri bi dafa naturel. Ah, dafa am classe. Mën a waxtaan ak xale bu jigéen ñi.
Déglu ah. Seen père boobu noonu bu sëqatee gaañu. Kooku balaa ngeen a bëgg mu naan senjeng.
Astafurlah, subhanallah, subhanallah.
Da ngeen war a soxla góor bu wow comme ku mel ne man. D'accord.
Sénégal mu neex, dootuma ñibbi ngir Yàlla, dootuma ñibbi ak sama ginnaaw baay. Mais yow lan la yow la bëgg waaye pusal fils mu am sa jot.
Seen papa jooju xool ay senjeng lay naan, bu dul loolu du gérer de. Fa la na fii ah.
Waa fils, demal moo gën. Gaawal. Moom kii moo ñàkk fayda, mu ñëw fii mu yàq suñu kër, kër mbaay ah. Tukulóor Ali Racine, man dama am fulla ak fayda te mool ko ne xaaral ma ñëw ma arrangé ko lépp.
Rek mu nooy. Maaleykum salaam.
Ñëf.
Ça va Toumani? Ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Elle est toujours égale même. Wallahi Yàlla xam na ko. Ah.
Bàyyi.
Ah déet, kii démb li fi jógee. Toj kër gi. Elle est toujours égale même.
Elman.
Maa la wax lii. Te gis nga moom guddi rek lay ñëw.
Moom mii.
Yow booy démb ñëw nga toj kër gi. Tey nga ñëw def sa costume.
Bu sedd
Très bien, très bien boy, très bien. Gis nga fi nga dal nii, foofoo baax. Très bien.
Père bàyyi coroxaan dimbali ma. Oui père.
Zerel ma ruum leen. Waaw, ndax xam naa ni lii li muy faral di am ci kër gi bariwul.
Wante père yaa tëgg lii lépp.
Rakk ji man damaa jommi.
Doo sax xam kaay gannaaw.
Kër gi léegi wóoratul.
Lii kenn wóoratul. Père Mbaye rek ma dama laa bëgg. Waaw Père Mbaye amut.
Mati Chibale.
Maa ngi nii.
Ça va?
Sant.
Mais Mati. Mais xanaa man doonatuma ko.
Ci lan?
Parce que dama gis ay fan ci ginnaaw. Xale yi man maa leen doon jooyloo. Mais léegi dafa mel ne sama charme dafa wàcc.
Lu tax nga wax loolu?
Bon, dama gis sa jabaru grand bi, sa ñaari jabaru grand bi. Dama leen rëbb côté bu nekk, mais ñoom ñaar ñëpp ñoo ma comme. Bon, mënuma fexe ba am ci kenn.
Ba pare nga osé jàkkaarloog man di ma ko wax nii les yeux dans les yeux sans honte. Yab nga ma de.
Non, c'est que dafa fekk ne xam nga bon loolu lu la bett mën la. Te affaire daf ma bett te man aw moon habitude di rëbb di sooy xam nga. Vraiment loolu moo ma xaw a def kaa. Xam nga démb nelawuma dara moo tax tey guddi gi nii mën naa fi doxantu. Comprendre nga? Fu ma làmb mu dëgër xaw ma lan la. Bon, il faut nga jàpp ci.
Ci lan laay jàpp?
Xam nga bu ko defee xam nga coow du jëpp quoi, ñu dund liñ bëgg a dund lépp. Xam nga dama bëgg ñëw nga ñëw mu féexale la sama xol man la eri quoi. Bon, am naa sama appartement du am benn problème. AP bi ma yor ci kaw laa nekk, man maa mujj ci kaw. Comprendre nga? Bon, bu ko defee ñu tëgg fa suñu soirée man ak yow. Bon, mun nañ ko way fecc ko xam nga te coow du jib.
Kon daal yaa ma tiim ñu tegal la dissertation nga ñëf sa introduction laal développement wàcc ci conclusion.
Ba pare osé di wax say gros mots. Fi nga dëkk nga ne yaa fa mujj. Ah, dama ko jar. Yaa mujj nga ne ci mujj nga mën a def. Yow ndaara rek nga mën a jël.
Yeah, mais dama gis ne.
Non, non.
Nga quoi.
Ah, da nga gis ni.
Da nga cool, da nga mool.
Ah, dama cool, dama mool.
Yeah.
Tey rek ngay xam ne mool yaa nga géej.
Ah bon?
Nga tiim ak sa titre gu bari naan bon, tu sais bon. Bu yeboo nga ne ma bon, boobon booba ñeex, mais je m'en fous. Dégg nga ma sa kanamu caga ngay ne ngaa jël sa sikkim yor ko moom ne nii nga mel ne pingouin, jël sa kos ñef si jiital na sa gilet, naj sa bopp ba mel ne serveur di gaañu. Yaa ngi gaañu de. Ngay dangaa bëgg ñu soirée maak yow, ñoo koy tëgg, ñoo koy fecc. Ndaw lu riis xanaa di mbax papax laa lay feccal. Non, ah, te ba léegi yaa ngi wax. Tey ngay mujjee dugg fii naan ma dama laa bëgg a iri. Booy dangaa dox ci koñ ba dégg nañ may iri bomb man, wala dañ may paasante, wala damaa nekk passe partout, wala damaa nekk xale jigéenam dañoo tëdd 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 ba seen ndong yu ruus ñu mel ne ay matelas mber gàddu fu leen tëdd fekk ñu tëdd. Kareseel sa bopp de, ndax fi amoo ko fi karese fii. Raayal sa bopp, raayal na loxo sori. Ah, Famara ko def sa jiit mu daw woote fashion, woote classique, ne leen golden boy. Famara fii doo fi am aucune. Ko da nga yaakaar damaa waddoo fukki sër ak ñaar, fu ma tëdd fekk ma tekki benn sër tey tëdd. Yow da ngay xaar lu nekk, da ngaa osé. Démb nga njëkk ñoo doxaan samay mag, samay jabar mag ñu rëcc. Yow da ngay xaar nga ne dangaa am wow bët gu toll ni ndoxu bët gu jeex ñiis effacé wu à jamais, jàkkaarloog man les yeux dans les yeux, sans honte ni peur, tax di wax say gros mots. Tey ngay déggloo ca dul bàyyi. Xam nga dangay jaay caga li ma père Mbaye di wax, xuuj mbuuj buuja baaj. Loolu nga xuuj mbuuj buuja baaj boole ko xuuj darle kembe tumaani sa tubay ju wow nga mel ne bregman di woote gontul booy. Tumaani jugal.
Ah bon?
Famara laa jugal, ma ne Famara ak tumaani laa cam jugal. Voilà ci biti mu naan ba pare balaa maa dee mu naan jaay taar. Man jaay taar benn laa ci xam, muy los jaay taar couture te liggéey la xam, ñëw lu rafet servi xale jigéen ñi ñuy sol ak góor ñi. Dégg nga dangaa war a tega am kàddu tega, ndax ku la ne jàkk xam ne ko yàgg mooy nga, ndax li sox rusoo amoo kersa dawoo ñëw tiim ma naa ma dama laa bëgg iri seraleel sama xol. Yow ba nga war a xam ne jël nga ndaara mooy ba nga ne ba nga demee bay doxaat ay jeeg yu am jëkkër, jabar jàmm ba fa la tudd, waaye ñàkk yàgga mooy am fit, sa ndoxu bët jeex ñeer seey, amoo sukkaay, amoo palt, amoo place, sa xol day metti. Yow tey ngay gaañu fa yàllaaw ni ko Jóob Faal di waxee, ndax sa xol day gën a tàng. Yow moo da nga yaakaar àdduna lépp plaisir la, du nga jugoon ma sa numéro doq jugal.
Danan casque bleu pen mbay satu ñawar ndella sasa. Satu jal mbuub jal cam jal ma sa ay rek dogo bu sa seyel. Wal ma mati mbaay njëkkee bu dul may dara ak a féroce.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Xam ne da di saf-safal kon Baara Muso kenn du moom.
Suñu Café Touba international moom la ñu doon xaar.
39 Bazar, nous donnons vie à vos envies.